Optique Vision Plus Sénégal ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Écoute sur
Ak jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel ci RFM 94.0. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers Xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Jërëjëf Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, sama waa ji Mamadou Ndoye Bane. Nekk ci farata. Bon, li nekk farata la, mais léeg-léeg da ngay bàyyi farata ngir def farata.
Dëgg la.
Comme ci lu mu nekk, incha Allah suba ak jàmm dana ñëw ànd ak ñun ci Xalaas.
Incha Allah. Pass.
Jaajëf sama waa ji.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Waa kaaru suba teel gi.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa kaaru fajar gi. Di ziar Ndiaye sama waa ji. Di nuyu ban, di nuyu auditeurs rek internet yëpp. Di leen ziar bu baax.
Ayca.
Ndiaye ngay sori, ma gërëm partenaires yi ñuy àndal. Optique Vision Plus Sénégal et comptoir commercial de plomberie du Sénégal, mais également waa Green Card Sénégal yi nga xamante ne ji mooy yoon bi gaaw te wóor ngir dem Amérique dund fa en toute légalité, ndax da ngay tenter sa chance pour mën a gagner Green Card. Ñu tegal leen fi ay points d'inscription, ngeen mën fa dem di bindu place Obélisque wala fi nga xamante ne ji moom moo di foire. Green Card Sénégal, établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère ñi ci gaamu vite fait bi, mais également fruits grenade Tol Seen Sénégal, ñi ngi leen di gërëm, di remercier waa TDK ñi nga xamante ne ji ñoo ñu indil gamme like, mais également parfum savon Anaco. Ñi may wax it ne fromage l'écran moom it partenaire la ci Xalaas, dinañ ko gën a yaatal incha Allah.
Ayca, incha Allah nañu dem passe Xalaas mu ne lu mu wax fait déménagement. Toxu.
Ah Ndiaye.
Oui.
Ndiaye, ndaw si.
Ndeysaan, fekk naa benn sàcc bu dugg ci kër di sàcc, fekk benn mère bu màgget. Daal di jël bagage yi sànni ko ci kaw lal bi rek, boole ceeg mère bi, te gisu woon mère bi, lem ko rek di yóbbu mère bi ne ko waa doom dañuy tuxoo. Loolu laa ko tegoon sax, fait déménagement bi. Doom dañuy tuxoo. Ngeen yow lu xew fi?
Awaa ndaw si. Bitim réew la nekk. Am fii appartement cité mixta, di ko joxe en location. Dénk ko benn waay, waa ji di ko joxe en location. Ci week-end bii passé ñu jox ko benn waay, waa ji ci li mu wax nee na policier la ki ñu ko loué.
Waaw.
Mu jël ko pour 3 jours. Ndiaye, appartement bi moo nekk nii, gis nga bagage yi ci la nekk. Waa ji roñ appartement bi yëpp.
Ki ñu ko loué.
Ki ñu ko loué.
Meuble yi la yóbbu.
Mu meublé la.
Meuble yaag, lal yaag, table yaag. Waa ji camion la gaare yëpp ci appartement bi yëpp, maanaam da ko wommi.
La ilaha illa.
Bàyyi fa karo yi.
Ndeysaan, koñ bi yëpp foog ni kii day tuxu, xam naa.
Maa ngoog.
Fu mu xewe?
Déglu ndaw si, cité mixta.
Man dafa am sama dama am appartement cité Mixta. Man France laa nekk, nekkuma Sénégal, mais dama jëndoon appartement cité Mixta, foofu laa dëkkoon. Léegi nag bi ma demee bay tukki, ma jël appartement bi joxe ko en location pour ñu ma koy luyeel daal, meublé genre, mais pas comme appart hôtel. Defuma ko appart hôtel, mais dama ko def comme ñu ma koy luyeel ay meublé longue durée. Léegi ki ma ko joxoon woo ma temps yee ne ma dafa am benn xale bu góor bu ko jël ne ko pour 3 jours, wante am na lu muy demee mu yokk. Léegi vu que appartement dafa tëju woon fan yooyu yëpp, moo tax sax moom mu jox ko ko. Léegi mais dañ ko booleeg moom, ki ko booleeg moom daf ne ko policier la, dafa am lu muy lijjanti fii, après day dem Gambie, mission la ñëw, mu jël appartement bi jox ko ko. Xale waa ji mardi la fa dugg, mercredi, jeudi, vendredi waa ji jàpp appartement.
bi, roñ meuble yëpp daal di dem ak moom, maanaam daal déménager appartement bi, chambre à coucher bi, salon bi ak table à manger, lépp daal lu nekkoon luy matériel ci kër gi, appartement bi yóbbu na ko. Karo yi daal la fa bàyyi. Mu bëggoon nag ngeen jàllaleel ma ko xalaas ba ñëpp jot si. Ku gis ku wala képp ku jënd ay bagage koo xam ne jaay nañ la ay matériel, chambre à coucher, salon, table à manger, table télé ak table au milieu, bu ku ko gis ba même moquette yi daf ko laale yóbbaale ko. Pour daal ku ñu jaay loolu nga xam ne ki la ko jaay da koo sàcc te man maay borom. Chambre à coucher bi 3 millions lay jar. Salon bi nag kenn waxaale wu ko. Xam naa ne daal lim ko jaay yépp jaay na ko valeur u 4 millions 500 wala 5 millions, te xawma ñaata la ko koy war a jaayee. Ba ci chauffeuru camion bi nga xamante ni moom moo ñëwoon di def déménagement bi Mixa, cité Mixa, ndaxte borom boutique bi nee na ma ne chauffeuru camion moo ñëw, moom moo déménager, déménagement bi moom romb na ko, mais xamul exact kan mooy déménager parce que immeuble la te étage bi appartement mu ngi nekk au troisième étage. Donc moom équipe la indi ak auto camion déménagement ñu déménager bagage. Ba ci camion, chauffeuru camion bi bu ko déggee moom, bu fekkee xam na fan la ñu yóbbu woon, fan la déménager, fan la yóbbu bagage, dama koy ñaan mu wax ko comme ça ñu mën a identifier sàcc bi.
Pour le moment day aba.
Waaw.
Borom camion bi kii déménager ba bu dul complice. Bien sûr, bu fekkee du complice, moom rek moo leen ci mën a génne.
Waaw, ak ndaw si nga xamante ne parce que xam nga kii bi réew la nekk. Dafa jël affaire bi, appartement bi, jox ko benn waay fii mu gérer ko. Waa ji bi ñu ko contacté moom tamit nee na benn femme moo ko boole ak waa ji nii.
Te femme bi da ko woo ci numéro wala femme bi dafa ñëw ba egsi?
Moom xamante naa femme bi. Femme bi mi ngi liggéey fii ci benn baar, woo nañ ko démb bi ñu koy woo mais jotuñu ko. Mais ki nga xam ne moo yoon appartement bi.
Lii bu réeree tamit du yàgg de.
Moom tamit.
Lii bu réeree tamit du yàgg de.
Waaw, parce que bagage yaa ngi nii léegi. Comme xalaas ñun dañu am page Instagram.
Waaw.
Boo xamante ne ji ginnaaw bu abaa ci àdduna moo ci topp. Muy xalaas RFM l'officiel.
Ak photo waa ji sax nag naa la ko yónnee.
Voilà, ñu dugal ko ci. Waaw, ñu dugal ci bagage parce que chambre à coucher bii neex naa xàmmee, salon bi neex naa xàmmee. Page Instagram bu xalaas RFM l'officiel. Ñu dugal ko ci, nit ñi mën ko faa xool, ku ci mën a jàpp.
Ba ku ko fa gis rek, ku ko gis feneen rek xam ni
Ma kenn ne alalu tubaab dafa nuroo. Nañuy ñaaw njort.
Bi moom benn la moom.
Abaa, xam nga lu gën a metti? Ndakaaru day dëkku dox daje. Xam nga tey par exemple tey boo gaaree woon camion ngaabu di roñ ay bagage, waa dëkk bi yëpp nañ xam ne da ngay
Parce que dinañ xam ne fii kii fi dëkk ak kii ak kii buñ la xàmmewul.
Maa la ko wax.
Mais cambriolage loolu moo tax mu metti Dakar, surtout ay quartiers yi nga xamante ne ji ñiy boos boos lu ñoo fa dëkk.
Mooy suñu koñ
Nit de billaahi.
Ndeysaan Ndiaye Ndiaye, da ngay gis boos mu gaare oto dugg ci këram luy appartement am nga ko ñii boos boos lu boos la.
Na la fëgg, na la Yàlla nattu ba nga fëgg kër ga guddi nga xool li ñuy tiim di reere.
Dëgg la de, dëgg la de.
Abaa, ñi ko am dëgg duñ ko wane.
Yàlla nañ dee ci sutura Yàlla
Bu dee nañu reer.
Waaw, merci beaucoup. Mais dañuy dajji kër ngeew ngay gis ñuy wàccee bagage yi, télé yi, nga ne dañuy tuxu parce que tuxu ba muy tuxu si tàggu la. Donc buy ñibbit sa yoon du ci nekk.
Maa la ko wax.
Li gën a ñaaw ci Sénégal te gars yi seetluwuñ ko mooy heure boo tabaxee kër. Heure boo tabaxee kër la nga njëkk a def mooy ay gris. Fenêtre yi da ngay def gris. Porte balcon yi da ngay def gris. Buntu kër maanaam da ngay tëjoo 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 tëjoo. Loolu moo gën a ñaaw ci image. Xam nga lu muy wane? Mooy réewum sàcc la ñu nekk.
Insécurité, waaw.
Yow Ndiaye, ngay nekk ci immeuble sax ñuy daj buntu, ngay dégg ñuy fëgg te doo fi nga dëkk doo fa jóg.
Da ngay tëjaat, da ngay gën a tëj.
Moo tax it dañoo war a defar dëkkin wi. Ñun ñett bu ñu bokkee immeuble, ma séq ak yow jàmm, séq ak paas jàmm. Tey bu fekkente ne par exemple gis naa kuy dajji, di nga ñëw xool ndax kiy dajji nii.
Dëgg la de.
Dañ koo yónni. Boo ñëwee laaj ko, bu la waxul lu leer nga woo borom. Mais ñaata nit ñoo bokk immeuble te kenn xamu ci sa turu morom?
Njaay, dañuy xeebante.
Benn ci man.
Ñoo bokk immeuble, man ak yow. Ñoo tolloo li ñuy fay, ñoo joxee ndoo même caution bi. Bu ñu dajantee pour nga wan ni yow intellectuel nga, man duma intellectuel. Boo may nuyu bonsoir nga may wax mbaa bonjour.
Fayaloo ma. Fayaloo ma la loolu mooy fayaloo ma, fayaloo ma la.
Pour commencer. Pour commencer.
Non, loolu nag.
Dañuy xeebante.
Tant que defaruñ ko.
Bëgguñu miinante, duñu jaar sax ci tur. Ah waa Ndiaye, ci loo nekk, na ngeen def ak coono bi, naka liggéey barki dem maa ne dégg iñaane nañ la ko wax, bonsoir lan lay wax.
Leen rek leen di boole mooy ñu couper facture ndox mi.
Ba ngeen ba ngeen war a kaasandoo naan ko ah.
Nga yëg Di xool ku fay. Loolu rek mooy boole locataires yi léegi yoon daal.
Billaay wallaay.
Nañu couper facture ndox mi.
Billaay wallaay.
Ñu yëg ci kaw di xool ko fay.
Non.
Ndiaye.
Il faut que ñu wàcc.
Xeebante gi lañu war a Ay
Il faut que ñu wàccaat, il faut que ñu oyof wàccaat.
Foog ñu wàcc de.
Africain lañu. Ay Sénégalais lañu.
Très important.
Parce que booy def mbir te maanaam loraange rek nga ciy jëlee, da nga koy bàyyi.
Très important, surtout dëkkandoo.
C'est inadmissible ay nit bokk immeuble te xoolal. Waa ji ci kaw ngay dégg, waa ji ci suuf, ki nekk deuxième, jabaru ki nekk rez-de-chaussée, xamuñu sax tur yi.
Mais nag Ndiaye tam dëkk ni tam ni mu mel nii neexutu miinante nag de.
Waaw, mais non, mais xam nga ñaar yëpp ay gaañe. Miinante day gaañe, ñàkk miinante day gaañe, mais comme ñàkk miinante gi li muy gaañ moo ëpp miinante gi, nañu miinante.
Ah waaw ga.
Yii lii dina raar ci ay banlieue ak ay villes yu bari.
Non, du fa am, du fa am, mais nag boo Ndiaye, boo dëkkee fu mel ne Maristes, nga xam ne yow boo xëyee 5 heures du matin génn sa kër, dugg fa 20 heures, saa pour nga miinante dafa nit tam day métti. Dimanche doo génn war nga génn dem sa kër yaay.
Dafa doy waar de. Mais daal ku ko gis rek nañ leen dem suñu page.
Waa ji maa ngi ko bëgg dem fekk moom ma nga yëmbal. Foo koy gis dimanche? Si doo ko gis dimanche.
En tout cas.
Waa ji pareegul de. Ki nga xamante ne moo yoroon appartement bi wax na ni mu def ba xamante ak waa ji. Photo waa ji confirmé, nee na photo yi ñu envoyé waa ji la. Numéro bu mu ko yónnee woon xaalis tamit jox nañ ko, woote nañ ci, mais boobu moom jàllul.
Nañ déglu.
Déglu waa ji.
Waaw, en fait waa ji Issa Faye la tudd. Papis laa gën a jàpp ci turam parce que moom laa enregistré woon ci numéro téléphone bi mu ma jox. Léegi jour bi mu may woo pour louer foofu, benn femme moo ma woo, Ernestine la tudd, moo ma woo ne ma dafa am ku soxla appartement bi. Ay 1 heure du matin, presque 2 heures laa quitté fii dem Cité Mixta. Guddi woon na sax, taxi laa jël dem. Bi ma yeggee xaar leen lu yàgg, ñëw moom ak beneen gain, ñu nekk trois personnes. Bi mu ñëwee ñu waxtaan ak man que dañ bëgg a louer affaire bi ay 6 jours côté yooyu. Mais bi ñu duggee xool, ñu ne non, comme benn néeg la, loolu du leen arrangé, il faut que ñu am ñaari néeg moo leen di arrangé. Ma ne leen waaw, pour le moment moom fii moom benn néeg bi moo disponible, salon, affaire yooyu, comme genre studio la. Mu ne ma ok, kon baax na léegi, kon par 20 000 la ñuy mën a fay, parce que dañuy waxaale ba ma ne ko 25 000, parce que 25 000, parce que dama ne woon femme bi dañuy yokk def 25 000 parce que 20 000 dafa tuuti. Mu ma d'accord. Bu ma waxee loolu, mu ne comme benn néeg la, ñoom 20 000 la ñuy mën a fay. Ma ne ko d'accord. Léegi moom mu fay ma, mu ne ma kon day jëlagum 3 jours. Bi ñu waxee 3 jours yi, mu ñëw pour fay 3 jours. Léegi keneen ki moom décidé woon na 3 jours ki ñu àndaloon, mais après waa ji dafa ne wóorul, dañuy xool ba xam. Man tam ma ñëw verser femme bi kon 2 jours, maanaam sama belle-sœur mu ma faire verser ko 2 jours. Ma ne ko ñu ne dañuy xool. Ba mu amaatee ñëw naa benn jour bi, waa ji ci boppam ki ñu ma joxoon affaire bi ñëw ne ma moom xaw ma day dem xaw ma fan quoi, mais bon, dama jàpp ne comme ñoom ñaar ñoo ànd rek, waaj da koy xaar. Léegi moom waa ji nee na ma carrément que bi mu xëyee le lendemain dafa woo copain bi nekkoon foofu, mooy Issa bi nii jël bagage yi. Issa ne ko mu ngi Matam, te boobu mu ngi Cité Mixta toog. Léegi bi mu ñëwee vendredi bi, dafa ma woo téléphone, fekk daf ma waroon jox foofu je pense 2 jours. Mu woo ma téléphone le vendredi si suba si ay midi côté yooyu, mu ne ma jarul ngay ñëw, dinaa la envoyé xaalis bi après. Ma ne ko d'accord, amul problème. Ma ne ko comme dafa tàng sax, xaaral ma tëdd nii. Bi ma tëddee nag toog ba ngoon dégguma ko, ma woo ko jot boîte vocale. Ma ne kon xam naa kii téléphone am dafa fay affaire yooyu. Ma ne garaawul. Ma toogaat ba si lendemain mooy samedi bi may demee toog, sama xel dalul, ma ne xaaral ma dem, parce que man dama xalaatoon sax daa dee si biir appartement bi wala genre loolu laa doon xalaat. Bon, à ma grande surprise, bi ma yeggee tak am na benn porte bu nekk si buntu bi, mais porte bi boo xoolee da ngay seen am na lu nekk suuf, mais bon, foogu ma ne kii mën na teg fii caabi parce que dañ ko loué, daf ma war a delloo caabi. Ma fëgg, ubbi luñ ma, fëgg fëgg, ubbi luñ ma. Ci la arrière xool muy clé bi, ma jël sama portable photo clé bi fu mu nekkoon. Bi ma photowee, ma yëkkati caabi bi ubbi. Mu ubbi rek fekk appartement bi set huit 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 huit, dara desatu fa: meuble, moquette, table, chaise, table à manger bi, télé bi, écran plat, lal, coiffeuse, armoire, lépp la dévalisé. Waaw, noonu la dem.
Doy na waar de.
Samedi la xew. Borom camion su fekkente ni comme ni ko Ndiaye waxee bokkul ci dil ba. Bu ko déggee mu déménager cité mixta, jëlee fa ay bagages, ay chambre à coucher ki fauteuil. Nañu contacter, ñu boole ko ndaw si wala waa ji.
Mu wax waa ji fan.
Ernestine moom nag nga xam te ne moom moo xam waa ji aussi. Ñu ngi koy woo dem ba tey, mais dafay sonné rek, jëlul.
Ernest, il faut mu wuyu.
Waaw.
Ernestine, il faut mu wuyu.
Mooy ki xam waa ji.
Waaw, ki ko boole ak waa ji ba tax ñu luyee ko foofu.
Léegi beneen Beneen problème.
Mooy est-ce que ñiy louer appartement meublé am nañ ci droit?
Ah, loolu la benn débat la.
Yaa ngi dugg ci règlement yeeg ndax am nañ kayit yu war ak yi yooyu yëpp.
Ndax war nañ ko Parce que gis nga, même auberge sax dafa am ay critères yu mu war a remplir pour mën a accueillir nit. Bon, sama xam-xam yaatuwu ci, mais je pense ñi nekk ci wàllu tourisme, hôtellerie ak yooyu. Mais est-ce que appartement meublé di ko louer, ki koy def mi ngi ci yoon?
Ah, kon meublé boo koy loué da ngaa war a dem wuti ay kayit ak ay yooyu yëpp.
Yaakaar naa dafa am fooy jaar Dafa am fooy jaar de.
Jar na gëstu de. Jar na gëstu.
Généralement sax ñi koy def dañuy nëbbatu.
Waaw.
Kon bëri na ñu ma ci xam kon ñoo xam ne ñu ngi ci erreur kon.
Ah, baax na, parce que yow c'est que yow waxtaan léegi am ñu weeru.
Damay di wax kay ay tur man kay fi mu toll nii.
Waa ma ne fuñ jëm.
Ndiaye, am nañu suñu benn jigéen.
Bu ngeen ma ma xaabaabal man wax sama xalaat.
Bu jugee woon
Xam naa Aba bi lay dama la.
Dama naturel Ndiaye man.
Suñu benn jigéen bu jugee woon Touba.
Waaw.
Jël taxi bi doon ko yóbbu Nations Unies. Ñu ñëw ba Technopole. Taxi ma am di xeex ak ay borom moto. Xeex ba takkarnaase nag.
Wax nga dëgg.
Ndaw si daw wàcc taxi ba parce que affaire yi jaaxaloon na ko. Taxi man bi gaa yi xëy dominé, mu taal taxi ba daw. Yóbbaale bagage yu ndaw si defoon ci taxi ba yëpp. Waaw, bu fekkee mu ngi ñuy dégg moom it, nañu jéem a contacter 650 17 17.
Moo yéey de daw parce que am na xeex bu amoon sama koñ barki démb ca Ouest Foire.
Moom laa doon bëgg a wax.
Ay oto.
Waaw.
Yuy xaw ma dàqante. Taxaw ba xeex ba génne paaka ba jëm man ñoom ban vraiment man fi nit war a yegg ba génne paaka jam ko nit, man foofu war man yàlla na ma loolu ump.
Faat kenn. Amin, yàlla nañu.
Yaa man bugguma histoire quoi. Bugguma ay histoire rek, ay fitna, ay man moo tax sama retaan gi nañ ma ci bàyyi rek quoi. Bilaay man Njaay dafa metti quoi. Xale bu ndaw dee na te ki ko rey peut-être dafa mer, topp meram ba ay erreur la yoo xam ne tey mënul wax moom ba am dëgg ndax ki dee dee na.
Dee na. Benn mooy mu dugg ca kaso ba. Sonal ay mbokkam, sonal boppam, lor mbokki ki mu faat. Ci lan? Dënn bu jóg, mer, ñàkk mu ñu lënt.
Mooy lu mer.
Billaahi, bis bu histoire amee, li nga war a mën a njëkk a waaj mooy seytaane la xasu na ci. Seytaane moom bu aka bon.
Mais nag paa yi ñaan ak suñu ustaas yi war nañ ñoo wax boo meree ci saa si nooy def ba mën a giif. Man meree sama noonu mer, bugguma mer sama àdduna.
Sang bu tedd bi de nee na boo meree, bu dee bu la fekkoon taxaw toogal.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu moom mën naa la ko wax.
Mais bu dee ñi àtte bàyyi nañ la nga toog. Àttekat yi xeex bu fi garaaw rek aggravé àttekat yi la. Eh non, bul wax loolu, bul door, yooyu moo lay jaxase ba doo xam loo ci war a def. Àttekat yi indi yow kii ba bàyyi daal mi.
Waa ñu dem.
Barki yàlla yow yow da ngay jug di wax ak Njaay, non bu ma waxati lii. Njaay, bu ma waxati lii, lii waroo ma ko wax. Njaay naan la non non, dégg lu baax li ma la wax, déggoo li ma la wax rek, may sa jóge fële. Non non Njaay déglu, dégg Njaay déggatul, Passepartout déggatul, ñu song ko.
Ndiaye.
Nan dem ci mas kokki.
Ñu dem bàyyi daam kokki.
Daam kokki, daam kokki.
Jàlloon na fi keroog. Mouhamed Ndiaye la tudd sax.
Lan?
Mouhamed Ndiaye la tudd. Ñu koy wax Baye Daam, ñu koy wax Baye Daam kokki.
Kokki gi mett na ma ci trop.
Moo fi doon wàcceelu xaalis, ndekete kii sa waay.
Ah.
Daf ko def ay kilifa yu bëree baree bare ci réew mi. Te ñemee wu ñoo wax. Kii di wax nii, ku ñu xam ci réew mi la.
Daam
ku ñu xam kii ko daam defaat encore, ku ñu xam ci réew mi la.
Léegi xam nga nay def.
Waaw.
Da ñu ci expliquer tuuti.
Waaw.
Auditeurs yi mën a dégg parce que buñ ko commencé.
Waaw.
Du yegg.
Comme na mu defoon ak waajee rek.
Waaw.
Ni ay mbirum Ay mbirum wàccee xaalis.
yegg. Waaw, wàccee xaalis mooy.
Moom daf ni moom sëriñ la, daf lay ñaanal. Par exemple soo ko joxee 300 000, mu defal la ko 3 millions. Léegi dalay laaj sarax. Par exemple mun la da ngay jël 300 000. Nga compter billets yi de 10 000 yi. Jënd ko nombre de kilo ceeb.
Waaw.
Mais xaalis moom nga koy jox. Dina fexe daal sa waay dugal la ci ay affaire, def ay luxus, gëm loolu lu amul ba dóor la dem yoonam. Ñi ngi ko def ci réew ay kilifa laa la, kilifa.
Ay kilifa la koy def nga
Moo waroon a wax ni ku ñu xam ci réew.
Ku ñu xam ci réew mi, waaw.
Léegi yow Ndiaye, nga ne lii dañ koy teg wala kenn du ko teg pour ma xool ndax tey laay continuer xalaas gi wala tey laa koy arrêté, yow laay laaj.
Yow léegi bu lay continuer la ak bu lay arrêté lu.
Da ngay tontu ci li ma la.
Xuloo dootuma ko def fa yow Abba. Loolu seytaane da ciy laxasu. Yow wax ma bi nga bëgg rek ñu def ko.
Ay ti nañ dem allo président.
Yow wax ma bi nga bëgg.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Alexandre Victor Hugo, président de la République, résidence du président de la République, mooy demeure structurelle la quartier Cap Plateau, Cap Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey pali ba xaw naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 82 Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar baam ki wote bëgg jot président ko kala waroon fan lay wote. Salaamaaleykum.
Allo, Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaw, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Waaw, man la Pape Diallo di woote fii ci Medina.
Pape Diallo ci Medina. Pape Diallo, waral sa woote ci waxtu wi toll nii?
Waaw, dama bëggoon wax ak président tuuti rek, su fekkee ko da quoi.
Maanaam dafa génn nii nag moom, dafa génn.
Ah, dafa génn.
Waaw, dafa génn.
Waaw, kon Mais bu ma la ko waxee dina ci jot.
léegi am urgence. Moom kay déggoo loolay sama liggéey kay. Yow kay loo bëgg a wax rek waxal, man noté, bu président ñëwee ma jox ko.
Waaw, nee ko est-ce que du mën a gis ak ministre des infrastructures? Ah, bu ko defee ñu mën a xoolaat tabax yi nga xamante ni ñoo yàgg.
Ah.
Mais sëñ bi, tabax yàgg yi ngi rey nit ñi ah. Nit ñi ngi dee par benn benn ah. Kër yi ngi daanu ci kaw nit ñi comme ça là. Da ngay gis njabootu lëm, presque njaboot de 40 personnes, këram lëmu daal di réer ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee comme ça là.
Billaay wallaay, billaay.
Mais loolu doy na war ah.
Metti na te c'est que kër yu baax yi nga xam ne baax nan, ma ne ko te kër yu baax yi nga xam ne nit mën na faa dëkk. Daanaka daa seer.
Non, ñooñu moom ragaluñu Yàlla quoi, parce que kër goo xamante ne da nga ko tabax, kër gi doo ko booy dee doo ko yóbbu, doo ko mu lekk, jox ko mu naan, mën a jël yenn taxi, yenn prix yi. Taf teg ko ci kaw locataire boobu.
Sénégalais yëpp seen jooytu mooy caution, caution.
Ah non, caution.
Fu ñu jëm ak caution.
Parce que courtier yu bëgg lu yomb yi la, courtier yi nga xam te ne dañoo bëgg lu yomb.
Caution 4 weer.
4 weer.
Bu dee kër 100 000 nga war a joxe 300 000 wala 400 000 soo ko dugg.
Te déggu 200 000 yi borom kër gee koy lekk, bu dee beneen 100 000 yi courtier bi nga xamante ni day toog ci këram.
Dem nga dem ba war a jënd sax mu lay daw.
Di ray ay poojam mooy lekk 100 000 francs yi.
Réew mi day ah loolu moom président da ciy jot ak jàmm wax ko, ndax askan wi sonn nañu te tàyyi nañu.
Moo tax léegi Mawti sonnatul de, Mawti sonnatul. Benn su bëggee yóbbu mbooloo, benn immeuble léegi bu mas rek mu daal ci ñu bari mu jël yóbbu ah. Moom yorom nekkatu ci.
Doy na waar, doy na waar.
Vraiment gouvernement bi nag nga xool ci loolu quoi, parce que ministre des infrastructures il faut mu wax ak ñoom quoi.
Sëñ Diallo, lii moom bu soobee Yàlla président dina ci jot moom.
Waaw, ne ko sonn nañ trop ah, réew mi sonn nañ trop. Man fi mu toll ah.
Président dina ci jot, waaw, wax dëgg Yàlla. Location gi bëgg a yóbbu nit ñi yemal xiyaam.
Man fi mu toll nii je suis retraité, je suis retraité. Fi mu toll nii kër gi ay bant laa ko mujjee kale. Sinon dina daanu ci sama biir kaw te j'ai pas les moyens pour payer le loyer.
Yàlla na Yàlla dolli sutura rek.
Parce que imagine tey yow sa salaire mu nekk 200 000. Nga bëgg dugg ci kër goo xam ne 250 000 lañ lay fay.
Ah oui, ah.
Fan nga koy jëlee? Xanaa da ngay sàcc.
Ah oui, ah oui, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Moom kay bu soobee Yàlla, sëñ bi Diallo. Bu président ñëwee dina ko dégg ak jàmm, dégg nga.
Ok, ma na ci jot waay, na ci jot ngir Yàlla waay.
Waaw, métti na ñëpp. Aja, votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement, coupé naa la.
Waaye ok, dañ na ci jot rek waay.
Aja, jërëjëf.
Ok waay, ok waay.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.